Ousmane Ka, ñu ngi lay nuyu. Tey moom jotaay bi daanaka sax du jar ñu fi nuyoo yu guddi yi, ndax dañoo xaw a bett. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi, ñu dugg directement ci waxtaan bi.
Waaw, baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil wujud sayyidina Muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, wa radiyallahu an ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala qawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbana sarx sudurana wa yassir umurana bi jaahi sayyidil wujud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma rabbana anzil alayna mahidatan min as-samaa'i takuna idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khayru raziqin. Ya allahu ya rahmanu ya qayyu ya qayyum, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla yàlla defal ñu jàmm. Seex, ñu ngi lay fay nuyoo.
Cheikh Ousmane, baaxoo nga bu dara amee ci réew mi, moo xam politique la, actualité, lu mën a doon, danañ la seet si nga wax li la ci sak seet wan. Ñi ngi dëgmal benn combat bu mag diggante Lac de Guiers Eumeu Sène, mu war a am dimanche. Date bi nag xaw na bette, xawut bette, parce que làmb ji, pour fàtte ni dañ ko tëjoon depuis un an yi ni kenn bëriwul. Ñu xëy rek ñu ne 4 avril ñoom dañuy bëre. Xëy na sax xaw na leen a bett ñoom. Tey ndax date bi am na kum arrangé wul ci ñoom ñaar?
Waaw, wax dëgg yàlla, date bi dëgg la, li nga wax dëgg la. Date bi nag, datu combat bi am na ci ku mu arrangé ci ñoom ñaar. Waaw, parce que am na koo xamante ni ci mbëri date combat bi yaakaarewu ko woon ne ci la 4 avril bii lay am. Waaw, moo tax nag xam naa ne bu fekkee ne jugul dëgg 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 ci boppam, dina gis lu ko métti. Waaw, day gën a am tolof tolof ci làmb ji.
Ndax mën naa xam kan la ci ñoom ñaar?
Déet, xam nga wàllu làmb moom bëriwuma lu ma ciy wax. Ñun dañuy gis rek, waaye dañuy xaw a noppi. Waaye yow mënuma laa bañal dara. Waaye dimanche incha Allah, ci kàttanu suñu borom, boo ma ooyee dinaa la wax lu leer incha Allah.
Tey kim arrangé wul, jàpp nga ni kon kooku tey mooy daanu, maanaam bu fekkee continué na ba noonu?
Waaw, bu fekkee continué na ba noonu moom, kooku moom mooy daanu moom. Waaw, lu leer naññ laa la wax, lu dëñ. Am na koo xamante ni ci mbër yi parewul. Waaw, te jour combat bi di nga gis li ma lay wax. Waaw, lenn rek moo ko ci mën a génne mooy sarax. Man maa la wax lii.
Ay sarax daal mënu cee génn.
Mënu cee génn, mënu cee génn, parce que fi mu ne nii am na ci koo xamante ni ci mbër dañ kaa jékku mystiquement. Waaw, mystiquement dañ ko cee jékku, te keneen ki dafa leer naññ fi mu ne nii. Maa la wax lii.
Tey ay ñi nga xam ne ñoo koy ñaanal ñoom, lan moo ci nar a nekk seen taxawaay?
Ah, ñaan moom xam nga dafay kii, ça dépend ci ñoom ñaar rek, parce que sëriñ si dañoo wute. Waaw, mais làmb gii ma gis nii, làmb jinne dëgg la. Man maa la wax lii. Takkal teer.
Mooy ñetteel bi yoon ñoom ñaar ñuy daje.
Làmb jinne dëgg mooy làmb bi. Ku ci moytuwul ci ñoom ñaar, ci ñaari mbër yi, doy na waar. Xaar ba noppi.
Ousmane, mu am kenn koo xam ne si dinaa la ko faral di laaj. Daaw bi fi Lac de Guiers di bëre ak Boy Niang, am na yenn ci ñu ma ko jotoon a laaj, mais ba léegi daal réponse bi ma ci soxla dafa des. Dafa am kenn koo xam ne sëriñu gisoon nañ ko bi ñu koy njëkk a gis, Balla Gaye Modou Lo la woon, mu masqué kanam gi ba ñu newoon stade doo xam sax nit ki kan la, sol ay gants, yaram bi amul dara lu ciy feeñ. Combat boobu jaaxaloon na ñëpp, dernier ci mukaay ci dernier gàllaaj mu fixé Modou Lo ba la ca am xew-xew ca. Ñu gisaat ko contre Lac de Guiers, Boy Niang mu ànd ak Lac de Guiers, mu doon waajoo xam ne si dafa mel ne daal adversaire yi muy jëflanteel, ñi mu jot a andeegun ñëpp dañoo dégg daal yi.
Cheikh, yaa ngi may waxaat yu yéeme. Waajoo xamante ni gàllaaj ji presque yi daan yëpp moom moo ko yor. Man daal li may conseillé, maanaam beneen mbër bi kan la ci du Eumeu Sène. Li ma koy li ma bu fekkee ne waa ji ñëw na, maanaam bu tegoo ci géew Eumeu Sène, bu mu teg tànkam ci géew bi. Gàllaaj yooyu noonu waa ji di jox di joxe, bu laalee Eumeu Sène rek, Eumeu Sène ci suuf la jëm. Amul sax demal ma ñëw, takkal téere.
Mais tey ndax bañ a nekk ak moom ci géew bi dana yomb, ndax diggante boobu yaa ngi def say gàllaaj ak yooyu?
Am na làmb fu muy toll foo xamante ni Cheikh, mbiru jinne lay doon. Loolu doontu mbiru nit, mbiru jinne lay doon. Te waa ji ay gàllaaj yu doy waar la yor. Heure bu ko Eumeu Sène laalee, Eumeu Sène yegg na suuf.
Mais ndax nan lay def ba mucc ci dernier gàllaaj yooyu muy joxe?
Waaw, am
Contre Boy Niang gisoon nañ ko mu ànd ak Lac de Guiers, yor benn perkal bu gudd di wër géew bi. Instant yooyu Boy Niang mi ngi ci digg géew bi. Ba gars yi bari ne woon ci stade bi naan kii lan lay def nii, dafa wër a wër a wër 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 wëraleeg perkal bi ba sonn, doo ko ñëwaat ci digg géew bi.
Waaw, loolu ay mbiram la. Waaye nag am na benn sarax boo xamante ni bu defee loolu, bu fekkee ne Eumeu moom xam na sarax bu mu war a génnee boobu sarax, bu ko defee rek incha Allah ci kattanu suñu borom ndam dina ko di.
Sarax bi yow xam nga ko?
Dina ko xam naa ko.
Di wëlbati gàllaaj waay.
Mun naa la kaa wax, waaye du ma ko wax fii ci télé bi ñëpp di dégg. Incha Allah bu neexee yàlla.
Dimanche boo ma ooyee téléphone, ma ne la sarax bi mooy sarax bi.
Mais ndax victoire mën nga ko wëlbati? Comme que am na ku jekku. Mën nga ko wëlbati?
Mën naa wëlbati victoire.
Balaa la kat jege na de.
Balaa la kat mën naa wëlbati victoire.
Dimanche la di.
Cheikh, dafa am loo xamante ni xam-xam la, lu ñuy làmbatu.
Mais dimanche ndax mën nga cee récupérer?
Xam nga man li may génn bëriwul, te bëri na ay ñi may oo ñoo xamante ni par exemple ay mbër lañu. Di ma oo ñaan nangam nangam, mais bëriwuma lu may génn lu may dox si ñaan ci wàllu mbër. Waaye bés bu fekkee ne li ma ko jaral jaral na ma ko rek, ma def ko. Waaye maa lay wax, maa lay jox rendez-vous incha Allah ci kàttanu Yàlla. Li ma la wax nii dara du
Di nga wax kii daan.
Dinaa la wax kuy daan, waaye.
Kañ nga ma ko?
Dimanche naa.
Dimanche ban heure?
Dimanche naa la oo vers 10 heures ma wax la ko.
10 heures ci suba.
Suba incha Allah, incha Allah.
Su boobaa mën naa koo joxe ci public.
Bu la neexee nga joxe ko, bu la neexee nga joxe ko, man bañu ma loolu. Bu la neexee taf sama photo incha Allahu taala nga ne ko.
Cheikh Ousmane nee na di way daan.
Di way daan. Man maa la wax lii.
Cheikh Ousmane, seet Yàlla dala cee may. Nga ciy def ay résultats yu baree bari. Maanaam waxuma sax li ngay wax publiquement nii ci internet beeg yooyu, mais ñiy jot a jëflanteeg yow. Ñaare nit bu ñëwee ci yow, boo ko seetalee ba bàyyi, day dar gémmiñam. Ndax gis goo koy gis ak looy gis ci moom lu ñëwagut. Yow secret boobu ak lan ngay seet?
Xam nga nag xam-xam doonatuma si gan. Dama kaa jàng ba pare gëstu ci loo xamante ni lu wér la. Man bu may gëstu damay gëstu lu wér, luñ dul làmbatu. Loolu la ma ci Yàlla may. Seet chaque jour sama téléphone damay seetal ay doomi aadama. Chaque jour, amul jour bu may tëb. Chaque jour maa ngi seetal mbindeef yi. Képp ku ma jox sa tur ak sa tur yaay, ma wax la lu dul deñ ci kàttanu suñu borom. Waaye am na moment boo xamante ni dootuma ko mënati parce que dafay fekk ma jàpp ci ay liggéey yi. Maa ngi yenn saa yi damay nekk ci xalwa yi, yenn saa yi damay nekk ci raad yi, yenn saa yi damay nekk ci mbind yi, yenn saa yi damay nekk ci àll bi di ut ay sunguf.
Dinaa ñëw ci sunguf
yi. Te loolu mooy waral seet bi léeg-léeg nit ooba ma gàntal ko. Waaye man du ma nit kuy gàntal.
Mais lan ngay faral di gis dëgg ci seet ci nit ki? Xam nga am na seetkat yoo xam mën nañoo gis dara di la nëbb ak wala ñu naan la ku xees, ku ñuul, ku weex, ku affaire yooyu. Duñ la wax lu leer daal, loo xam ne si lu clair la, loo xam loo mën a dégg la. Mais yow ndax di nga jaar ci digg bi mu leer nañ?
Seet moom damay jaar si digg bi moom. Dama lay wax génne loolu ay sarax. Sarax yi moo doon loo xamante ni maanaam bu ko nit ki génnewee rek ci kàttanu suñu borom day gis ndam. Dinaa gis musiba boo xamante ni dafa la war a dikkal. Ma seet ma xam ne carrément yow bu ma la taxawu sa mbir yàqu. Ma ne da ngay génne sarax nangam, da ngay génne sarax nangam, limal la, limal la, limal la, ma ne la calculer ko. Ma ne la bu la neexee génneel ko sa bopp. Man du ma forcer kenn ma génneel ko sarax parce que moom affaire yi dafa xaw a doy waar. Yaa ngi dégg? Bu ko def parce que aw ma temps sax bu may nekk di kii. Comprendre nga fu may waxee? Loolu moo tax ne seet lu wér la, lu am la. Lu wér la, lu am. Lépp lu waay di dugg suba ba ngoon jot mu doon loo xamante ne nii lu am importance la, nit ki da kaa war a seetlu.
Mais est-ce que mës nga seetal nit dara, wax ko ko, gëmu kook yooyu, mu dem ba benn instant mu gis ko, wowaat la ni la si sëñ bi waxoon nga ma lii de te loola ñëw na tey?
Chaque jour loolu day am. Chaque jour nit war a tagg soxna, ma ne ko bu dugg si soxna si, boo su duggee doo si jëlee ndam. Chaque jour nit di tukki, mu ne ma sëñ bi tukki bi ndax baax na, ma ne la lii doo ci am ndam.
Bu demee gis
Waaw, seetal fii, seetal fii.
Kon daal ku jëflante ak yow du dëgër bopp.
Incha Allah ci kàttanu suñu borom, lépp lu ma wax nit ki bu ma gëmee gëm Yàlla, si kàttanu suñu borom incha Allahu taala Yàlla da koy defal tawfeex. Parce que xam-xam bu wér nañ yor, làmbantuwuñ ko.
Sa seet da nga koy fanaanoo wala?
Parfois ma fanaanoo ko, parfois man maay xool sama système bi may defee parce que xam-xam yi li ma ci gëstu bëri na. Ci kàttanu suñu borom Yàlla mooy maye.
Bu dee ñu nekk Europe nag?
Bu dee ñu nekk Europe, même chose. Sa tur la nga may jox, sa turu yaay, bu ko defee boobu moom damay fanaanoo. Parce que fii ak Europe dafa sori, rawxaan yi duñ mën a daw. Am na loo xamante ni liggéey la, liggéey la ci liggéey ci biir liggéey la, baat duñ kenn du ko leeral ci télé incha Allah.
Moom mas naa toog ci yow ngay wuyu téléphone, sa ñaari téléphone xaw ma ñett yi nga yor yëpp di sonné, mais benn bu ci nekk daal direct seetu direct nga doon seet.
Waaw, loolu parfois day am, parfois day am, ça dépend rek. Parfois li may dem sa parfois dañ may dikkal ne ma nii ngay seetee, ñoom ñoo may guidé ne ma nii ngay seetee. Parfois ñu ne ma nee ngay seetee, parfois ñu ne ma kii da nga koy fanaanoo. Bu ma ooyee tag rek damay xam kii nan laay def ak moom. Xam-xam dafa am seex. Waaw, lu wér la, waaw.
Mais mës naa dafa am benn waay boobu mës a seetal mu jaaxal ma trop. Nga ne ko da ngay sonn rek, maanaam da ngay saxaar rek waaye doo tàkk. Maanaam sa wërsëg Yàlla mën ngaa am sa teraanga tuuti rek waaye du doo sonn.
Xam nga la moo tax Cheikh, man kenn rek laa mënta ñaanal ci àdduna, kenn mooy ku ñàkk ñaani waajur. Cheikh, bëri na ñoo xamante ni ñu jël ay millions di ko def ci ay sëriñ. Waaye yaa ngi dégg, waaye day fekk amoo ñaani waajur, kooku foo jëm?
Kayfi yi li muy baax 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 baax, bu ma ko joxee nit nga utiliser ko te sa yaay mënu la lekkal benn 10 000 francs wala benn 5000 francs, sa yaay mënu la ko lekkal, nga ñëw di ma jox ay 100 000 wala 200 000 wala 1 million, nit da ko yëkkati di ma ko jox. Yaa ngi dégg? Te amoo ñaani wéjur, loolu du sotti.
Te léeg-léeg dégg naa sa yaram tàng nga seete gratuit.
Loolu dafay faral di am.
Dégg naa sa yaram tàng.
Loolu dafay faral di am, ça dépend ci rawaxaan yi. Parfois xam nga sama yaram dafay neex, mais parfois tamit aussi damay tàng jër. Waaw, bugguma daal ku ma teg pression moom. Waaw, man loolu laay bañ.
Moom dañ lay bàyyi rek.
Dañ may bàyyi rek, bu ko defee ma wax la li may jàppale naa fi ay nit ñu réussir ba sonn, wallahi azim.
Dégg naa nag ku ñëw ci yow am sens suur boobu say affaire yi ñëw moom dégg naa taal ko.
Loolu dafay am. Ku yàkkamti maa moom mënuñoo jëflante. Da ngay def ndànk rek ma taal say mbir ci lu gaaw. Fi mu ne nii ñaanatuma ay ñaan yoo xamante ni ñaan tey ak suba, da ngay ñëw ma defaral li ma lay defal nga dem gis. Wallahi azim, lu wér peng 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 laa yor.
Ousmane, lii lan la lii may gis ci rondal gi nii?
Waaw, lii moom mbiru kilifa yi la. Mooy ñi nga xamante ni maanaam tey jii dañoo bëgg a ubbeeku ba Yàlla alal, dañoo bëgg alal. Ci laa leen di sang. Lii moom sangatu à domicile la, wax naa la ko. Lii à domicile la. Waaw, lii ay mbir la, ay mbiru pël la. Waaw.
Pitaaw yi ne ci kaw.
Lii ay mbir la, ay mbiru pël la, ay mbiru jinne ngi ci.
Lii ci lu muy dox, kaaraange wala xaalis wala ci?
Lii day aar nit, day ubbi nit ci xaalis, lépp.
Ay fas poqet a ngi ci.
Sans dépend ci lépp lay dox. Sans dépend li ma ci yéene rek defal nit ki. Waaye nit ki day ñëw ba sama kër sangoo ko. Fii laay defee Déedéet, du ko yóbbu.
Ah, moom du ko yóbbu? Ah, da nga koy
Bu dee damay déplacé wu, déplacement bi dafay doy waay, mais kilifa yi laay faral déplacé wu lii. Kilifa yi yenn saa yi dañuy ñëw ci hôtel yi wala nangam, oo ma téléphone ne ma: "Sëñ bi, damaa bëgg nga defaral ma nangam." Ma yëkkati ko yóbbu ko. Bu ma demee tamit ñoom ñooy fay faire déplacement, ñëpp ñoo koy def. Bu ko defee ma diwoon si waaye, mais du caaxaan moo ko fiy génnee.
Bii moom Cheikh Ousmane bu bees la, parce que man maa ko fi doon.
Waaw, mbir mu yéeme la. Ay mbir ñoo nekk ci biir.
Am na luy yëngu.
Non, bàyyi nañ, bàyyi noonu Cheikh. Lii mbiru baatin la. Am na loo xamante ni tamit aussi dafa doon loo xamante ni maanaam kenn mënu ko expliquer nii, waaye yow xam nga, xam naa. Nee naa la leen ñaan lii ay mbiru për la, ay mbiru jinne la. Képp koo ci defal fas yéene koo taal day tàkk.
Ah, di ma ci sang nag bala maa.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Guddee naa nag, mais mën naa ko.
Yow lépp loo fi bëgg ci kàttanu suñu borom da nga koy am.
Non, bii moom bëgg naa cee sangu.
Incha Allah bu neexee Yàlla, lépp loo fi bëgg rek ci kàttanu Yàlla dinaa la ko yombalal.
Ana sunguf yi? Dégg naa sunguf it moom sunguf yi doy waar nga yor.
Waaw.
Sunguf yi wex.
Boo xamante ni moom yaa ma ko gën a xam, mooy sunguf bii nga xamante ni moo nekk ci mbuus bu bleu bi. Bii sunguf ngay gis nii, nit ñi dañ ma koy faral di laaj, mais du taxaw. Heure bu ñëwee taf taf lay def, jeex dem yoonam. Yaa ngi dégg, man sax pour ma am ko problème la, parce que il faut que ma dem ci àll bi dugg ci biir pour mun ko am.
Mooy bu zone bi.
Mooy bu zone bi. Kii sungufu or ak sungufu xaalis lay àndal. Kii pour wàllu koom-koom lay dox. Ci xaalis kese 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 lay dox, moom doxul ci leneen lu dul ci xaalis.
Moom ñi ñëpp bëgg.
Képp ku ko utiliser si 7 jours, génnee sarax bi nga war a génnee, incha Allah ci kàttanu suñu borom, utal sa saako dina fees ak xaalis ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala, bu neexee Yàlla. Waaw, sunguf bii nga gis nii, bii mooy ànd ak.
Tey moom damaa jommi.
Njaq bi, bii mooy ànd ak moom.
Tey sa yaram xanaa dafa tàng.
Waaw, xam nga rek parfois moom xam nga ak gëj a génn bi. Lii moom mooy ànd ak lii. Sunguf bii nga gis nii moom mooy ànd ak njaq bi. Ay mbir la yooyu def si say jat, def si ay mbir. Yaa ngi dégg, tudd nit ki turam ak turu yaayam, def ko ci mu sangoo ko, incha Allahu taala bu neexee Yàlla fii un mois gars yi dégg ko wala du ko mat. Bu dee ko am ñaani wéjur dëgg nga, boo ko sangoo une semaine nga dégg daal yi. Man maa la wax lii.
Moom bii.
Man maa la wax lii. Sunguf bii ngay am na benn sunguf boo xamante ne nii mooy sunguf bii ngay gis, mooy bii ngay na gis ci biir. Man maa ngi lay wax ne luy tàkkate du fay. Bépp jigéen boo xamante ni jëkkër daf la jafe, boo ñëwee incha Allahu taala ma garanti la am nga am jëkkër. Barke Seydina Muhammad, incha Allahu taala. Képp ku jëkkër jafe, boo ñëwee ma garanti la nga am jëkkër. Waaw, kooku lu leer la. Sunguf bii ngay gis nii, bu xonk bii ngay gis nii, bii ngay gis nii, sunguf boo xamante sunguf bu yéeme day dox ci wàllu làmmeñ ak wàllu bët. Bul fàtte ne Yàlla waxoon na yéen sallallahu alayhi wa sallam: "Wa in yakaadu lazina kafaru la yasliqunaka." Bul fàtte aaya boobu, lu doy waar. Cat mun na fekk ku amoon rocc ko mu jeex. Cat mun na tax nit ki gaaw a dee. Loolu cat da koy def, da koy faral def.
Amagul sax te waroon a am ñu catu la ba.
Ñu catu la ba dara dootoo ko amati. Cat mun na kip cat nit ki mun nga yor cat rocc la carrément ba nga set. Cat day dugg ci sëy ba yàq sëy bi, tas, divorcé. Cat war na mun na tax nit ki gaaw a dee sax.
Cat dafay topp borom ba biir bàmmeel. Kon loolu du caaxaan. Chaque jour wala chaque une semaine wala chaque 2 mois wala chaque un mois, nit ki daf ko war a sangu.
Kon nit ñaa ngi wax cat te xamuñu dëgg dëgg daal.
Am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy teg ne dañ leen di liggéey, waaye day fekk cat moo nekk seen yaram. Moo tax man képp ku may jox mbind wala képp ku may jox sunguf, lii def lii laa jiital ci lépp. Sunguf si laay jiital ci lépp. Bu ko defee marxa sa yaram ba mu set, dóor lu may dóor, bu ko defee say mbir sotti. Xanaa nga dem wëlbateeku dem di foo wala def lu neex ba tëjuwaat. Waaye ci kàttanu suñu borom, li ma la wax nii, dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Si Ousmane, sa dugg xalwa yombut de. Ay dégg naa ku Yàlla defal tawféex ba nga am ko.
Seex, sunguf bi ngay gis nii, bii ngay gis nii, bu wàllu bii la pëli di way calorde, bii bu wàllu kaaraange la. Képp koo xamante ni man, parce que xam nga mbindeef yi fi mu ne nii dañoo soxorante. Bii nag dafay dox ci loolu. Benn yoon nga koy sangu, ci guddi gi rek nga koy sangu. Yaa ngi dégg? Façon bu ñu koy utiliser nag, man maa ko xam. Képp ku ma oo, incha Allah, buñ ci jëflantee dina
Mooy sunguf.
Waaw, mooy sunguf. Waaw, incha Allah.
Xalwa, sa xalwa dégg naa yombut, waaye ku koy
Presque temps yi yëpp moo boo xoolee mois yi yëpp ci laay moom xalwa laay faral di dugg. Waaw, waaye nag doon duul lu yomb, parce que bu ma duggee xalwa day daal di métti. Yaa ngi dégg? Waaye jar na ko nag, parce que bëri na ñu ma ko duggaloo ci weer yi passé.
Bi ngay gis ci affaire Ousmane Sonko bi naan coow li du mujj fenn ak yooyu, xanaa xalwa bi nga ko gisee?
Waaw, wàllu Ousmane Sonko bi moom ci xalwa laa ko gisee. Ousmane Sonko dama ko gis ay yooni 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 yoon yoon, waaye na jug ci boppam. Waaw, man maa la dee loolu. Moom Sonko na jug ci boppam. Bu jugul ci boppam rek, feeg 2024 nit ñi nañ ko jéem a faagaagal. Dinaa ko diggal ab sarax, na ma oo téléphone moom Sonko.
For naa ci wewu bay ñu ne.
Nam am na ñu ma oo téléphone di waxtaan ak man ci wàllu Sonko, waaye wax naa leen ne man damay garanti Sonko ne ko bu ma ko diggalee sarax ci kàttanu su borom mu def ko, 2024 bu falu lu pëli di raxasoo ma naan ko ci kàttanu Yàlla. Xanaa déggoo lu ma la wax? Sonko ma gis ko télé, ma gis ko ak bët, moo ko tere ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee Yàlla li muy may ba léegi mu ngi koy maye, ma gis ko bët, moo ko teree falu ci fii ci réew mi. Fi mu ne nii ñaan ma kenn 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 ku dul Sonko, Khalifa ak Karim.
Karim Wade ñëwee ak ñëpp.
Képp ku si njëkk a ñëw ci ñoom ñett, ci kàttanu Yàlla, ki ma njëkk a gis, laaju ma leen benn dërëm nag, soxloo ma ko sax si ñoom, waaye nguur gii ne fi laa bëgg mu jug fi.
Moom daa mel da ngaa contre Macky Sall wala?
Non, contre Macky Sall, bon, lan moo tax
Fi nga taxawoon nga ne troisième mandat du ko am.
Waaw, effectivement, ci kàttanu Yàlla. Xam nga waxoon naa la ko fi. Waaye wax naa la bii, man maa la ko wax, man maa la wax luy tàkkate du fay. 2024 Macky Sall du bokk ci élection yi. Waaw. À partir de 2024 Sénégal dina suqaliku, dina neex. Ci loxo nit ku am xam-xam, ku dal, ku teey lay tabbi nguur gi. Ci ñetti ñooñu ma la wax.
Du ci génn.
Waaw.
Sonko.
Sonko, Khalifa, Karim. Dina ñetti ñooñu ñoom ñëpp, képp ku ma njëkk a gis ci kàttanu su borom, képp ku ma njëkk a gis ci kàttanu su ma ci ñetti ñooñu, ma jox la xam-xam boo xamante ne da ngay falu ci kàttanu Yàlla.
Cheikh Ousmane, cant ak ngërëm ñeel na la.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh. Lépp lu ma fex loo xamante ne nii lu dëng la, maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Am mbindeef kese la, jaamu Yàlla kese la. Waaye lépp lu ma fi wax ci lu baax, Yàlla képp la, Yàlla mooy ku baax ki, moom lépp. Jërëjëf.
Balaa ja dimanche.
Incha Allah dimanche nga oo ma, ma jox la.
Dinaa la woo de.
Ah yow, mos naa laa jox résultat boo gisul.
Nga wax ma kii daal.
Mos naa laa jox résultat boo gisul. Jeex na.
Politique baag yëpp lu xew da nga wax ma.
Wa axiru daawana wali alhamdulillahi rabbil alamin.